ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëli jox ko ñi ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen nekk mënam saa su ne. Tey nag maa ngi Campos, entre Yëmbal ak Alba.
Alba Géejawaay.
Waaw, ci biir Géejawaay la nekk nag Campos. Xam naa am na ñoo xam ne xamuñu ko nag. Fii yaakaar naa bi fa géejee su ma juumalee war na mat 4 ans. Ndax am na mbër bu fi nekkoon, léegi moom nekkatul mbër, muy Cobra. Cobra Pikine mbooloo fii laa ko fekkoon, mais léegi moom macha Allah. Ah, ñëw nag ci atelier ki nga xam ne mooy sunu xarit, sunu doom day Omar Sané. Moom Yàlla dañoo boole mu nekk lu yàgg depuis XFM ba léegi. Jàpp dara te bàyyiwul. Ah, ak sama turandoo, sama tooma borom daaru Thier. Moom xam naa war na ma utal ci bagage yi. Ndax temps yi moom sama bayre bi daa wàcc trop waay, cool daa wàcc trop waay. Jàkkaar ak borom daaru la grand marabout, ah. War a waxtaan ak moom. Ku ne xam ne ni chaque jour rek, comme ni ñu tam di ko waxee rek, ñi ñuy woo di ñuy solliciter pour ñu indi borom daaru dafa bari macha Allah, ndax ci xam-xam bi ak ci li nga xamante ne bii mooy ci façade bi nga xamante ni am na ko. Ah, dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Ah, ginnaaw bi ma àndee suma cadreur bi, le grand célibataire Aliou borom, maa ngi leen nuyu baax a baax di la siyaar.
Ginnaaw sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, gërëm suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax, di gërëm borom Daaru Muxti, di leen ñaanal jàmm rek ak tawfeex, di nuyu gaay yëpp, di leen ziare. Tey moom gis nga, xam nga nekk ñu place.
Tey moom dama laa loxot, xam nga loxot.
Ñu ngi place Omar Sané, xam nga.
Waaw, tey yaa ngi place Omar.
Di ñaanal ñëpp rek ak jàmm rek ak tawfeex, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek. Di leen ñaanal jàmm rek ak tawfeex, di leen nuyu maam Thierno, di nuyu sa doomu ndey.
Célibataire bi, ah.
Waaw.
Aliou.
Aliou.
Mais naka làmb ji?
Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, làmb ji ñu ngi ci kawam rek di góorgóorlu wax dëgg Yàlla.
Mais temps yi borom daaru moom, temps yi affaire bi tàng na de, loxo bi tàng na de. Temps yi moom maa gis xale yi moom macha Allah.
Non.
Xale yi nga gém ñuy ñëw moom ñëpp a ngi am ndam.
Non, sant Yàlla rek, xam nga rek mooy li ma wax rek saa su ne rek, mooy am na loo xam ne moom boo si dëgmalee jërul wax bu bari quoi. Ngay liggéey rek ne cell.
Waaw.
Waaw, xam nga man la moom jaru ko quoi.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi ñooy gisal seen bopp résultat. Waaw, dem fa.
Sa diggante xale yi, maanaam bañ am confiance, am kóolute ci yow. Ba tey xale yi ku ci jàq rek daw wutuli borom daaru, ku ci am ndam fekk la ci kaw, foo mënti nekk ñu fekk la fa, sàggal la, jox la sa cër, sa wàcc waay, lan la?
Waaw, non, mooy sant Yàlla rek, mooy xam nga moom mooy comme li ma la wax, man xam naa làmb ni mu demee. Xam nga ñoom dama leen di comprendre ci côté yëpp. Xam naa ne booy doog a commencé làmb day metti. Xam nga te parce que mooy comme li may wax, ñaankat yu bari dunduñu làmb, xamuñu mbër yi lu ñu dund. Te làmb mbër bu ndaw Dafa metti. Moo tax ñaare boo gisee ñi fekk foofu mooy dañ leen di jàppale si côté yëpp. Xam nga du loo xam ne tey dañ leen teg benn film wala ñu leen teg coono. Waaye ñi ñu si nangu rek ñu teg la si axe rek. Wax la fii ngay aw rek du métti seen côté. Waaw, loolu kese la. En tout cas ñi leen di wax dëgg, bañ leen a jay. Loolu lañ ànd ak ñoom muy bépp xale bu ñu Yàlla boole rek.
Mais tey ci moment bi ñaanal mbër bu ndaw ak ñaanal mbër bu mag, ci ban moo gën a baax ci sëriñ bi wala ban moo gën a arrangé sëriñ bi?
Waaw, man moom làmb benn laa si xeebut.
Benn nga ci?
Benn laa si xeebut.
Xeeboo ci benn?
Déedéet.
Non, bu dee mbër bu mag dina la fay million wala fay yu bëree bëri.
Waaw, non, man mbër bu mag Mbër bu mag du ma ko yërëm. Mbër boo commencé fayeeku rek 1 million jëm kaw du ma la yërëm.
Doo ko yërëm. Doo ko yërëm.
Waaw, mais nag Waaw, booy commencé fayeeku comme ay 100 000, 200 000, yooyu garaawul, mën naa laa gi.
Day saf sap.
Mais ma commencé xam ne yow yaa ngi fayeeku 1 million jëm kaw, foofu yërmande amatul. Ndax sa làmb loo gën a jëm si kaw muy gën a Waaw.
Mi gën a metti. Ndax borom daaru mbër mosu koo trahir, maanaam ci à bas âge nga nekk ndaw, ci débuté combat am mu am ay combat nga di ko ñaanal ba mu dem ba toll ci benn niveau bi ba commencé fekk yenn millions yi aj borom daaru ñoom nekkaat ci leneen, mos na la dal wala?
Waaw, non, man moom mooy comme li mu wax saa su ne rek, man moom bu may def Yàlla moo tax may def. Te xol bu rafet laa lay yéene pour defal la. Boo demee ba wor ma wala nga def lu la neex, après du ma la def dara, suñ boroom rek mooy wane.
Mooy ate.
Waaw, man moom gis nga ku may jàppale te Yàlla tax, man tënkuwu ma ni si cadre ne yow ëllëg danga ma see war a fay nangam. Waaye du may ànd ak yow tamit, ànd bu rafet laay ànd ak yow. Bu ni ñaawoo tamit, man gëm naa ne du jóge si man. Képp nag ku ma mën na joteel, moo xam si làmb wala mu mën di doon, man jàpp naa ne bu ni noonoo man du jóge si man, ndax loolu dama koy sàmm.
Du jóge si yow. Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, loolu lu am solo te tamit lu jar a bàyyi xel la. Mooy nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ànd ak nit neex na, mais tamit continuer ko ba mu egg.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne ñu bari boo leen di wax dëgg du leen arrangé.
Du leen arrangé.
Te man damay bëgg saa su ne bu ñuy ànd, bu ñuy gis si man exemple, heure bu mbër yi may àndal war nañu di jàng si loolu, si ñoom exemple boobu. Moo tax saa su ne képp ku may àndal dama bëgg ngay tegu si yoon boo xam ne tey buñ àndoon tey di dox sax, bu ñu gisee du ñu xeeb.
Tegu si yoon.
Waaye fu ñu xeebee ki may àndal rek dañ may xeeb.
Ñu lay xeeb.
Loolu saa su ne dama koy daw.
Da nga koy daw. Am na combat bu am suba mu nekk le 4 mai ci diggante Modou Anta di bàyyi ko Thiès ak Prince. Modou Anta jóge ci ay ñaari tolof tolof. Prince déggagul muñal, nekk ci série de victoire, macha Allah. Ndax nga gisee ñaari xale yi seen préparation ak ci moment bi ci seen wàccaay bi ñu nekk?
Waaw, non, combat bu neex la. Combat boo xam ne xam nga mën naa ne mag ak xale la, waaye mag tamit bu bàyyiwut boppam.
Waaw, mag boo am hygiène de vie.
Waaw, xale tamit da koy moytu.
Da koy moytu.
Xam nga ndax làmb moom gis nga ay léeg-léeg di nga gis ñu ne xale, mag jàpp fi xale. Dóor ko Xam Kon gëm ma loolu, làmb pare rek.
Toroxal leen, waaw, toroxal leen. Am na ci làmb ji. Pare.
Waaw, da ngay pare. Boo paree def li la war. Bul séntu ne kii mooma mag wala nangam. Chaque jour booy basé wu si loolu rek mën nga ñëw ba si biir géew bi rek am lu la métti.
Am lu la metti.
Mu nekk làmb boo xam ne aussi ñu bari Modou Anta da leen a nax si weer yee ñu génn, waaw.
Moom Modou Anta. Ok, parce que làmb ji bi muy njëkk a taxaw, état bi ñu gis si Modou Anta ak bi làmb ji yàquwee bañ jàppaat ko ci beneen face à face bi, état bi ñu gisoon ci Modou Anta ak bii am na différence.
Waaw, mooy comme li ma la wax, xam nga tey nit bu toogee entraîné wut, surtout mu feebaroon, am ay blessure, mu faju yooyu yëpp nekkaat ci entraînement am, maanaam récupérer boobu mu def pour mu amaat force, pour amaat kàttan day yomb.
Day yomb ci moom.
Mais ñu bari xamuñu loolu. Te combat bi même tey renvoyé bi ñu ko renvoyé. Renvoyé bu njëkk bi sax baaxul woon ci Prince.
Renvoyé bi ñu ko njëkk a renvoyé.
Baaxul woon.
Bi muy soog a taxaw.
Waaw, baaxul woon ci Prince, waaw.
Baaxoon ci Prince. Mais bu njëkk ba problème sécurité moo taxoon ñu renvoyé ko.
Ba tey boobu Modou Anta moo gënoon a jekk.
Moo gënoon a jekk, mais ñu jàppaat date bi encore dem bay préparé, ñu déggaat ni Modou Anta nee na parewul pour bëre, ba ñu renvoyé combat boobu.
Waaw, dama ne moom daal en tout cas loolu si mën di dégg. Renvoyé bii ñu ko renvoyé, mujjee renvoyé. Modou Anta moo gënoon a jekk.
Moo gënoon jekk.
Te Prince, lu des nii si guddi gi jëm suba, na gën a waajaat si boppam.
Tey la samedi 3 mai 2025, tombé sama bisu anniversaire, 20 heures 57 minutes. Nga ni Prince Li des si guddi gi nii te suba la war a bëre.
Ne gën a waajaat si boppam.
Moom Prince.
Waaw, te bu ma doon moom.
Waaw.
Làmb ji du ma xeex.
Du xeex.
Waaw.
Ah.
Waaw, en tout cas lu ndaw mën na ko lijjanti.
Waaw.
Ci ay sarax, ci heure yi mu ko war a def.
Ci heure bu mu ko war a def.
Waaw, pour mu téyewaat lu bari moom Prince.
Mais su ma la déggee si communication mooy que tey ci moment bi ñu toll nii nii, Modou Anta moo gën a jekk, moo gën a pare.
Waaw.
Ci moment bi nii nii.
Waaw, moment bi. Waaye nag làmb moom wëlbati lu nekk mu lan mën a wëlbati.
Wëlbati ndam mën na ci am.
Waaw.
Wëlbati bi lan la? Ay sarax la?
Ndax bu guddi yii.
Waaw.
Waa kër Prince moom si ay pexe lañ nekk.
Ci ay pexe lañ nekk.
Lijjanti waa làmb.
Aliou, dégguma loolu, yaa ko dégg de Aliou. Ci ay pexe lañ nekk.
Waaw, nan def ay pexe yu baax pour mën a lijjanti làmb.
Mais ndax tey loolu yomb na, maanaam tey jàpp mbër, maanaam fu mu toll nii, comme ni nga wax, Modou Anta taxaw ci position bu baax.
Maanaam Modou Anta tey si ni mu téyee làmb ji.
Waaw.
Ci ay sarax lay dem, ci ay xale lay dem.
Ci ay xale lay dem. Gis naa ci open press am benn xale daw jógee fële ca làng, daw laxasu ko du jooy.
Waaw, en tout cas daal man daal li ma wax lu wér laa ko tënk. Te loolu bu ko defee rek la Modou Anta lu bari mën na lëndëm ci côté am. Waaw, si sarax yi ma la wax nii, si ay war a dem si ay xale.
Moom kan Prince?
Si waaw, maanaam waa Prince yi ñoo koy génne.
Ñooy génne sarax si.
Ñooy génne sarax yi.
Waaw.
Comme tey buñ ko génnee nii si lim bi ma la wax nii.
Waaw.
Mën na nekk lu ni lekk.
Waaw.
Du ma wax. Xam nga du ma waxee rek mën na indi ay jafe-jafe.
Ok.
Mais maanaam comme si wàllu lekk loo xam ne ay xale dañ koy wër.
Waaw.
Mu nekk ab lim. Nga génne même yére xale.
Yére xale.
Ba si lim, ba si dàll xale.
Waaw.
Waaye duñu wax nag comme góor la wala Waaye yooyu bu ko defee dama ne la.
jigéen la.
Làmb ju të lay bëri suba.
Bu génnee sarax boobu noonu.
Waaw.
Te borom daaru xam na sarax bi nga xam te bi mën na indil ndam Prince.
Waaye bu ma Nag bu ma kenn woo.
wala mën na yàqal Modou Anta. Bu la kenn woo. Ah, ndax lan?
Non, làmb dafa metti. Xam nga tey mooy comme dañ ci wax nii rek.
Waaw.
Wax nii pour nit ñi xam.
Waaw.
Xam ne moom ay nitam nan bàyyi xel loolu, ñu kii ko, ñu koy ñaanal ñëpp.
Ñu koy ñaanal.
Waaw, ñu seet loolu xam fu mu taxawee.
Fu mu taxawee.
Waaw, loolu rek la, mais lu man kii ma si.
Mais tey yow, tey ci moment bi bu ñu la contacté woon tey, bëgg nga jàpp ci combat bi.
Xaalis bari nga may fay.
Xaalis bari.
Sarax bu ma lay mën di wax, xaalis ku ma si mën di contact.
Waaw.
Xaalis bari nga may fay. Xam naa nag waa Pikine moom.
Ah, xam naa ne kay waa Pikine la ñu woon. Ndax yow moom ku ne xam na ni waa Pikine ak waa ginnaaw raay nañ mel.
Non, jëruñu. Wallaahi li ma la wax nii duy caaxaan. Lu leer laa la wax nii. Leer nañ.
Lu leer nañ la.
Lu leer nañ.
Kon ci moment bi Modou Anta moo taxaw ci position bu baax pour am ndam. Mais Prince, li tax mu am ndam wala mu yàq ndamu Modou Anta, ci ay sarax la ko génne, ci ay limu sarax.
Maanaam tey li ma lay wax nii, bis bu ko génnee Modou Anta mën na surux.
Mën na surux. Daw songu surux.
En tout cas day surux.
Ñu fàq ko wala ñu mbaar ko. Rëpp kat api day am wala daanu jaaxanaay wala teg
dina surux, maanaam mën na jël tànk.
Waaw. Jël tànk Prince xajal ko mu pëtax ci biir.
Yooyu yëpp dafa tënku rek si li mu wax bu njëkkee am rek.
Su njëkkee am. Ok. Mystique bi bari na wala?
Waaw, dina bari trop, waaye am na koo xam ne mystique am jariñu dara.
Du jariñ dara. Day ñëw pour nii rek, folklore nii rek.
Waaw.
Ah, man de xaw ma kan la de. Ko kan la?
Daal muy noonu, en tout cas daal.
Waaw.
Gàll lu bari, sangoo lu ndaw mu jariñ la moo gën.
Waaw. Gàllool lu bari, sangoo lu yem, Indi ndam mooy.
lu ndaw. Waaw, comme benn biteel.
Waaw.
Mu leer na biteel bi bu am njariñ la.
Waaw.
Nga sangoo ko. Mu amal la njariñ moo gën nga gàlloo lu bari.
Fukki sengoor ak juróom-ñeent.
Wallaay jaru ko.
80 butéel te amuloo benn njëriñ. Waaw, loolu moom musiba la moom.
Ah, en tout cas daal mi ngi noonu, làmb la xam nga.
Làmb ji day am dóorum daan wala?
Waaw, non, en tout cas benn mbër bi bu xeexee dinañ ko dóor mu wàcc de.
Benn mbër bi bu xeexee dinañ ko dóor mu wàcc.
Day kaaw, mën na kaawoo nag mu fekk ko fa ndax mbër bi dafa gaaw, waaw.
bu jëlee Dafa gaaw.
Waaw, waaye nag si biir song boobu.
Waaw.
Xam nga nit mën na kaaw rek.
Waaw.
Nga daw song ko fekk kaaw bi dañ na. Nga sóor loolu beneen mbër bu ndaama bi.
Ok. Beneen mbër bi?
Ndaama bi.
Ndaamale.
Waaw.
Kon kay Modou Anta la.
Waaw.
Modou Anta dem song ji.
Waaw, en tout cas daal mooy comme li ma la wax.
Waaw.
Te benn mbër bi bu ma doon moom damay dem yee bëri bi dem latéral.
Latéral.
Waaw.
Ok. Dugaloo ko mu xeex.
Waaw, déedéet.
Du xeex.
Du ma ko xool, bu ma appelé rek damay daw jàpp.
Daw jàpp.
Te bu ma dawee jàpp du ma nangu mu féete ma ginnaaw. Comme sëgg suuf nii.
Waaw, doon nangu mu gën a féete suuf. Boobu du sigi daal.
Waaw.
Ginnaaw du am dërëm daanu quatre après ji am.
Waaw, mooy comme li ma la wax, xam nga benn mbër bi bu dawee jàpp.
Waaw.
Beneen bi bu bëttee rek da koy wër.
Da koy wër noonu.
Waaw.
Ah, Modou Anta moo gën a jege suuf moom.
Ah,
te moo nag moo gën a nekk ndaama.
Thier, Thier, man damay bañ ku ma mere, xam nga man. Xam nga dama seet.
Mais nag li ma jaaxal nag, ñenn ci sëriñ si ñoom dañuy xaw a leer rek. Mais man dama man lu leer nañu laay wër, moo tax ma taal sama moto bi ak guddi gi.
Xam nga Xam nga man moom.
Ba nga xam ne guddi na nag. Waaw.
Xam nga man moom tey.
Waaw.
Amut lu may liyaar wala naa.
Waaw.
Dama lay wax ne la làmb ji nii la ñuy bëree, nii lay jeexee.
Mais wax ma koy daan.
Waaw, non, xam nga mooy comme li ma la wax, man loolu mun ma ko.
Waaw.
Maanaam même man tey ni may waxee, bu dee ko am bopp nga.
Di nga xam.
War nga xam ne kii moo jekk, kii jekkoo.
Ok.
Du noonu, xam nga wax. Tey mën nga wax te doo gaañ kenn.
Dëgg la.
Te waaye nag bu nit amee bopp dina ah xaayaan ku dégg séeréer.
Dina xam fu muy waxee.
Du noonu. Waaye xam nga tey nga ndali wax.
Waaw.
Mu gaañ ñu bari amul sens.
Dëgg la.
Man dama am nu muy communiquer noo xam ne tey ñu bari même tey dinañ xam fi ma waxee, waaye wax bi du leen gaañ.
Te préparation mbër daa metti.
Waaw, man léegoo li ma la wax, man damaa xam ni si làmb.
Ok.
Xam nga am na ñoo xam ne tey ñaankat yoo xam ne xamuñu si làmb dara.
Waaw.
Xamuñu li nit ñi di dund. Tey ñooñu nu leen neexee mën nañ koo waxee te duñ wàcc si milieu làmb.
Dëgg la.
Te man ñi may jaxasool si milieu làmb dafa bari. Te tey rus naa wax tey loo xam ne tey nit ki da koy gaañ. Wala mu ma koy xoole wala di ma ko mere. Buñ tasee mu may xoole bët boobu.
Nga am gàcce ba, waaw.
Xam nga. Moo tax ñaare damay bëgg rek bu ma waxee ñoom ñu tënku si li ma wax. Dem xool ko, ku si nekk dem defaru ji.
Ok.
Mën naa di wax ni nit ki ni muy daane, ni mbër bi war a bëree pour war see am ndam. Ndax samay nit ñi ñëw si man, dama leen di wax ni ñu bëree.
Waaw.
Ba làmb ji ni muy demee. Kon kooku làmb jaaxalu ko.
Kon làmb ji suba xam nga kii daan ni muy daanee ak kii daan ni muy daanoo. Waaye doo ko wax.
Waaye man dama lay xam nga mooy comme li ma la wax, man dama lay wax ne la.
Waaw.
Mbër bi ngay bëreel.
Waaw.
Ngembam nii lay mel, lii lay indi.
Lii la koy tegtale.
Waaw, kon kay loolu tënkuwut si, kon kay nga wax si.
Joxoon nga ma ay tegtal ci combat Ama Baldé ak Franc. Siñ tegtal maanaam ci mbër mi, mbër bi ñëw li mu war a indi. Tey suba Prince ak Modou Anta, loo ma mën a jox ci ay mandarga ci kenn ki lu mu war a indi?
Non, non, kenn ki.
Wala kenn koo xam ne maanaam su ma gisee léegi ma xam ne kii moom mooy borom ndam ma.
Non, Thier, Thier mooy comme li ma la wax, Thier, Thier, man lamb bu ma liggéeyu nii pour ma xuus si carrément du yomb.
Du yomb.
Maanaam dama tàmmut loolu, xam nga.
Ok.
Tàmmuma comme waxee benn ton bi, xam nga.
Benn ton bi.
Xam nga tey ñu bari boo waxee ndeysaan duñ xam, dañuy jàpp ne pour da ngay wanewu.
Dëgg la.
Wala da ngay kañu wala da ngay nangam. Fekk demewul noonu. Waaye en tout cas daal tegtal yi may wax.
Fekk demewul noonu. Waaw.
Mbër bu ko si bëgg nga def ko, yaa xam, bu la neexee nga def ko, bu la neexee bañ koo def.
Ok.
Waaye sa ngemb même bu amee rouge na bañ a bari.
Rouge bi na bañ a bari.
Waaw.
Bu amee rouge na bañ a bari.
Na bañ a bari.
Waaw.
Yaa ngi dégg, blanc tamit na si am.
Na ci am.
Li tënku bisu tey ak suba. Loolu da siy dox. Muy blanc rouge, waaye blanc bi mooy war a gën a fees.
Waaw.
Mais rouge bi bu mu bari.
Tuuti lay nekk rek.
Waaw.
Ok.
Yaa ngi dégg bu baax.
Waaw.
Kon loolu mbër bu si bëgg ndam nga def ko tegtal boobu.
Nga teg ko.
Waaw. Am na yeneen sarax yoo xam ne tamit ku ko mën a def nga def ko, waaye tey du respect tey nga wax.
Mais sarax bi ay ñeent tànk da ciy am wala lu ñuy lekk la rek?
Non, déggoo li ma la wax, sarax bi si ëpp.
Waaw.
Si côté Prince.
Ci côté Prince.
Si ay xale la war a def.
Ci ay xale la war a nekk.
Yoo xam ne tey même bu dee lu muy togg da ko war a togg.
Waaw.
Jox ko ay xale.
Ok, jox ko ay xale.
Waaw, xam nga tey bu dee da ngay wax. Tey nga wax sarax bi, ñoom mu waa kër Mour Anta yi mën nañ koo dégg de.
Mën nañ ko gis.
Waaw, tey waa presse bi, mais làmb la rek.
Mais Modou Anta tamit moom ginnaaw moo gën a taxaw ci position bu baax, maanaam am na sarax boo xam te ne bi bu ko génnee dara du yàq ndamam wala?
Déedéet.
Amul.
Non, tey am na sarax yoo xam ne bu ko defee kenn mënu koo contrer.
Kenn mënu ko contrer. Ok.
Kenn mënu koo contrer.
En tout cas mbër bu jekkee. Génne saraxu daal.
Du génne saraxu daal. Mbër bu jekk du génne saraxu daal.
Waaw.
Kon suba ku ma sarax daal, ma xam ne moom da ngay daanu. Loolu moom kenn waxatu ko.
En tout cas Waaw, ndax maanaam saraxu daal la dafa tënk côté yu bari.
Kon daal ñu xaar combat bu neex suba.
Ku lijjanti làmbam rek, làmbam réer ko, mu bëgg mu teguwaat.
Ku laa moom réer daal mooy saraxe daal.
Waaw, mën nañ koo lijjantiwaat. Ay lijjanti la nekk.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, mooy santaat Yàlla.
Établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.